Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Li ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci jëmm ju tedd ji nga xam ne moom lañ ñàkk, di jëmm joo xam ne léppam xam-xam la, jëmm joo xam ne léppam leer la, jëmm joo xam ne léppam ragal Yàlla la, di Cheikh Mouhamadul Aqibu Ibnu Cheikh Ibrahim Niass. Di koo xam ne ci xam-xam rek lañ ko xam ak bëgg waajuram sëriñam Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Dañuy tàmbali di ko jaale xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, waaye noonu lañ koy jaale wakiilu daad Cheikh Mouhamadul Lamine Cheikh Ibrahim Niass. Suñ leen ko jaalee ñoom ñaar, ñu ngi koy jaale mboolem njabooti Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Di ko jaale jarbaatam al imam Cheikh Tidiane Ali Cissé, ilimaani Medina Baye, waaye ñu ngi koy jaale an naatiq rasmi Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibnu Seyd Ali Cissé. Di ko jaale mboolem taalibe Baye, waaye di ko jaale képp kuy jullit, ndax Cheikh Mouhamadul Aqib jullit ñëpp a ko bokk. Kan mooy Cheikh Mouhamadul Aqibu Ibnu Cheikh Ibrahim Niass? Cheikh Mouhamadul Aqib Ibnu Cheikh Ibrahim Niass mi ngi gane àddina bési dimanche 15 ci weeri rakki gàmmu ci atum 1360. Mu ngi tolloo nag 11 ci weeri mai ci 1941. Waajuram bu jigéen di suñu maam Seyda Aïcha Niass, ñu gën koo xam ci maam Asta Daoud, di ki nga xam ne mooy soxna Mawlana Cheikh Ibrahim Niass bu njëkk, di ki nga xam ne mooy waajur yi taawi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, di suñu maam Cheikh Fatimatu Zahra Ibrahim Niass, di waajuri alxalifa Cheikh Ahmed Dame Ibrahim Niass, waaye di waajur it Seyda Umu Suleymin Niass, di maami aimma yi, ndax mooy maami Cheikh Hassan Cissé, Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé. Ñoom ñëpp kii di ki nga xam ne moo di maam Asta Daoud mooy seen maam. Bu ñëwee ci njàng Cheikh Mouhamadul Aqib Ibrahim Niass, mu ngi tàmbali jàngam comme ni ko doomi Medina yëpp di tàmbale ko alquranul karim, jàng ko ba wattu ko wattu bu rafet. Yàlla may ko mu am teraanga boo xam ne moom moo ko njëkk am ci doomi bàyyi gannaaw bi mu wattoo alquranul karim, mu koy beq bàyyi binduloo ko ko, mu koy bind ci mokkalam, bàyyi bindal ko lijaasa ci jàng alquranul karim, waaye tamit jox ko ci ndigal muy jàng alquranul karim di ko waqaf waxtu nekk ci téere boo xam ne bàyyi moo ko ko mayoon bindal ko ci loolu. Bàyyi mi ngi bind ci téere boobu di kaamil boobu: waladil aziz sayidi Muhammadul Aqibu Ibrahim, azintu laka fi tilawati alquran alkarim qadra taqatika ana alleyli wa atraf annahar. Digal naa la ngay jàng alquranul karim sa kemt lay kattan guddi ak bëccëg. Mu ne ko arju llaha an yaxfazaka wa yuwaffiquka wa yarzuquka tilawata alquran alkarim. Ne ko maa ngi ñaan Yàlla mu wattu la, waaye mu defal la tawfiq daiman, may la wërsëg ak kuy jàng alquranul karim daiman. Ci suuf nag bàyyi signé abuka al mushfiq Ibrahim Niass, sa baay ju bëri yërmande Cheikh Ibrahim Niass. Kon loolu di wane ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass nangul na ko goreeg alquranu karim ak wattu mu ko wattu ak rafetal gum ko rafetal. Gannaaw gi nag mu soobu ci wàllu njàng xam-xam, bàyyi boole kook Cheikh Ahmed Thiam di Baye Amadou Thiam Guinée, mu jàng foofu mboolem téere yi nga xam ne ñu ngi koy jàng fii ci Sénégal, waaye tamit jàng na ci loxo Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim Niass. Ci 1961 bàyyi yebal ko ak Lenn ci ay ndongo daara, délégation bu rëy, ñu jëm fi nga xam ne moo di Maroc ngir yokk seen xam-xam. Bokkoon na ci Cheikh Mouhamadul Nazir Ibrahim Niass, bokkoon na ci Cheikh Mouhamadoul Mahi Al Khalifa, bokkoon na ci Cheikh Mouhamadul Lamine ak ñeneen, ñu dem fi nga xam ne moo di Maroc ngir jàng xam-xam. Bàyyi bind ci loolu ci at moomu, bàyyi na ko, bindal na ko benn téere, bind ci moom benn lettre na: assalaamu aleykum waladi al aqibu, ijtahid, barakallahu fiika, taallam al ilma wa tamassak biddin. Mu ne ko maa ngi lay nuyu suma doom al aqibu, na nga góorgóorlu, yal na la Yàlla barkeel, jàngal xam-xam te nga ngoy ci li nga xam ne moo di diine ji. Gannaaw 3 at nag bi nga xam ne def na ko ci Maroc, gannaaw gi ñu toxu fi nga xam ne moo di Caire ngir continuer li nga xam ne moo di seen njàng. Baye amoon na yaakaar gu rëy ci moom, daan ko ñaax waxtu nekk pour muy góorgóorlu ci wàllu njàng. Baye wax na ci moom na ko: yaa ayyuha al aaqibu shammir wanhadan fa mislu xaalika zamanu anhudan. Yow aaqibu, na nga wagu, na nga góorgóorlu, na nga buur wuti xam-xam, ndax am nga nijaay joo xam ne addina bi ñu indil ku mel ne moom ci xam-xam, te nijaayam jooju mooy Cheikh Alxaaji Mouhamad Zeynabu Niass, di mag ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ndax nijaay la ci Cheikh Mouhamadul Aqibu. Bi nga xamee ne àgg na Caire, moom ak ñenn ci ay magam ak ay rakkam, journal bu ñuy wax Al Idaa wa Télévision ci Égypte bind na ci ñoom ne ashratun min abnai zaim fi al-Qahira, 10 ci doomi Cheikh Ibrahim Niass ñu ngi fii ci Qahira di jàng. Mu nekk foofu di jàng ci fi nga xam ne moo di Qahira ba Yàlla may ko mu am li nga xam ne moo di licence am ci Al Azhar Sharif ci 1976, am li nga xam ne moo di licence am ci faculté bi nga xam ne mooy faculté histoire ak civilisation di taarix wal xadaara ci kulliyat lugal arabia. Ci faculté boobu nga xam ne fa la génnee, fa la Cheikh Mouhamadoul Mahi al Khalifa génnee, fa la Cheikh Mouhamadul Makki génnee, ñoom ñëpp ñoo bokk ci daara ji ñu génnee ci fa nga xam ne moo di Égypte. Bu ñëwee ci wàllu lijaasam nag, da ngay gis ne Baye lijaasal na ko ci tariqa tijaniya, waaye tamit kàngam yu mag ci tariqa bi ñoom it jox nañ ko ay lijaasa yu kawe ci li nga xam ne moo di tariqa tijaniya. Ku demee ni ki Seydi Aliou Cissé lijaasal na ko lijaasa mutlaqa, ki nga mu lijaasal ko tey ci mbooleem wéeruwaay yi nga xam ne Cheikh Ibrahima am na ko ci tariqa tijaniya, di 50 wéeruwaay di ay asanid yoo xam ne Cheikh Ibrahima am na ko ci tariqa tijaniya. Asanid yooyu yëpp Cheikh Seydi Aliou Cissé lijaasal na ci Cheikh Mouhamadul Aqib Ibrahim Niass. Ba tey Cheikh Mouhamadul Hafiz ca Égypte moom it lijaasal na ko lijaasa itlaq. Loolu nag jamono bi nga xamee ne mu ngi foofu ci Égypte di jàng, ndax ku miinoon zawiya Cheikh Mouhamadul Hafiz la ca fa nga xam ne mooy quartier bu ñuy wax Mugharbilin ca Égypte ca Qahira. Baye tamit lijaasal na ko ci benn ci tukki yi nga xam ne Baye daana ko def ci Caire, lijaasal na ko foofu lijaasa litlaq. Lan la kilifa yi wax ci moom? Bu ñëwee Seydi Aliou Cissé wax na ko ne ko hada al waladu min alladina yaftaxiru bihum zaman, ne xale bii di Cheikh Mouhamadul Aqibu bokk na ci ñi nga xam ne àdduna daf leen di puukarewu, nee na ndax borom xam-xam la, aarif billahi la. Loolu nag ñu ngi ko wax ci benn leetar boo xam ne ñu ngi ko bindoon ñenn ci ay soppe ak ay taalibe. Mu ne leen na kii de nga xam ne mooy Mouhamadul Aqibu di doom ci Mawlana Cheikhul Islam Alhaaj Ibrahima Niass, góor-góorlu leen seen kémt lay kattan ci teral ko ak rafetal jëm ci moom ak def lépp loo xam ne daf koy gërëmloo, ndax nokki gi muy nokki rek ci seen ak réew, loolu tiyaaba la, loolu teraanga la, loolu ak dolleeku la. Ndax Aarif billah buy nokki ci benn réew, Yàlla dafay yëkkati li nga xam ne mooy ay balaa ci ñooñu réew moomu. Mooy leen kii rek di Cheikh Mouhamadul Aqibu, na ngeen ko xool bët bi ngeen di xool waajuram Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Képp ku ko teral bàyyi nga teral, ku ko def lum gërëm loo it, ku am ngërmandeem am nga ngërmande Mawlana Cheikhul Islam Alhaaj Ibrahim Niass. Loolu Seydi Aliou Cissé moo ko wax ci nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadul Aqibu Ibrahim Niass. Imaamatu ci masjid bi ci 1983 ci la ko alxalifa Cheikh Alxaaji Abdoulaye Niass tànn ko mu nekk naib ci Cheikh Imam Hassan Cissé mi nga xam ne mooy doon ilimaan bi. Moom mooy ki ko njëkk a doon ci doomi Baay nekk ilimaan ci Medina Baye, à part Alxaaji Abdoulaye Niass, moom moo njëkk a taxaw ci minbar bi jiite li nga xam ne moo di ajjuma ci kaw minbar Mawlana Cheikh Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Yàlla may na ko jiite na fi li nga xam ne moo di salaatu tarawih ci jamono bi nga xam ne mooy jamono événement naar yi. Ku yàgg tukki la ci tasaare lislaam, ku yàgg dox la ci lépp loo xam ne mooy yëkkati drapeau yi lislaam. Nekkoon na koo xam ne jàmbur la woon, kenn mësta dégg ne Sëriñ Aqibu lor na ko ci wax wala ci jëf. Loolu day dëggal xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit daal mooy koo xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci sa làmmiñ ak ci li nga xam ne moo di sa loxo. Noonu ci la jeexal dundam ba ni muy wuy ji boromam ci 7 fan ci weeru novembre 2023, ci tolloo nag rakki gàmmu di weer wi nga xam ne ci la gane àddina, ci weer sëriñ, waaye weer woowu it ci la wuy ji boromam. Bi muy wuy ji boromam am na 82 at ak 5 weer ak 20 fan ak 8. Yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla tax ci barkeem, yal na Yàlla dajale kook Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dajale kook Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, dajale kook waajuram Mawlana Cheikhul Islam Alhaaj Ibrahim Niass. Yàlla fay ko lépp loo xam ne liggéeyal na ko lislaam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.